Jox ma vidéo boobu.
Jërëjëf, jërëjëf Aziz.
Ah, ci loolu nag, fondation bi nga xamante ne créé naa ko pour dimbali jaam Yàlla yi aussi, ah, muy fondation FS. Mu ngi noonu, dama ci am nag benn mbébét bu ma ci am boo xamante ne dañ ciy dimbali ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla dañoo soxla. Lii nag benn jàkka la, benn jàkk la bu nekk ci benn dëkk fii ci biir dëkk yi, mu nekk fële ca Kolda. Voilà, ci benn dëkk bu tudd Jann Malari.
Jann Malari.
Jann Malari. Waaw, Jann Malari. Ay ndaw yoo xamante ne ca dëkk ba lañ dëkk, li may def ci télé bi neex leen lool. Ah, bi ñu gisee seen jàkka ji ni mu mel nii, ma lañ ci njëkk a xalaat. Ah, nem bëggoon nañu quand même ni lay seetaanee ci émission bi, di la ñaanal bés bu Yàlla sàkk nga taxawuñu ci sunu jàkka ji nga xamante ne mu ngi fii, ñu bëgg ko defaraat. Donc voilà, jàkka jaa ngi noonu. Association bi nga xamante ne mouvement la, ah, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di pour le développement de Pakao. Voilà, ñoom ñoo am initiative pour defaraat jàkka ji. Man leen nag, comme Yàlla def na ma teg benn fondation boo xamante ne pour dimbalante la. Ah, di woo ñi nga xamante ne aussi am nañu yéene ci li ma nekk nii pour ñu mën a taxaw. Lii nag, ku defarul lii, xaw ma lay defar. Waaw.
Yves, doguma la sax. Maa ngi waaj ci morceau ngéwél bi di wax docteur Cheikh Kanté. Jàkk yeeg jumaa yi ci Sénégal, seede neen ni yaa ngi dimbali.
Ñu ngi koy woo ci lii kon.
Ñu ngi koy woo ci lii parce que jàkka ju baax Louga wala mu baax ci Sénégal, presque Cheikh Kanté dugal na ci loxoom.
Macha Allah. Donc jaare ko ci suma xarit Thierno Bassirou Guissé, ah, moom bokk ci groupe WhatsApp bu guddi gi. Ah, mu ne ma macha Allah, dañu yàgg rafetlu sa liggéey, rawatina ni nga koy doxalee, te ñun jeune Kolda yi, jeune Jann Malari yëpp dañu am yaakaar ci yow. Ah voilà, lii nag sas la, ndax li ma ci gën a neex mooy ci mbirum jàkka lañ ma woo. Waaw, lii nag sas la.
Woowuñu la ci boîte.
Waaw, woowuñu ma ci yeneen.
Jàkka la woo, néegu Yàlla.
Jàkk ci Donc lu ci nit mën rek, ah, nañ ñu ko jàppale comme ça ñu dem ba Kolda, ah, dem jàpp ci jumaa ji nga xamante ne moo nekk foofu te Jann Malari.
Ku la ci woo demal wuyu.
Maa ngi ci woo nag le maire de Kolda, ah, ki nga xamante ne macha Allah moom tamit léppam social la, comme ni ñu koy waxee, donte sax mosuñu séq dara ci lu jëm ci loolu. Ah, muy Mame Boye Diao. Mame Boye Diao, voilà, lii sa dëkk la. Foofu ca Jann Malari. Ah, donc ñu ngi la ciy woo pour nga jàpp ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Képp koo xamante ne taxaw nga pour dimbalante, parce que lii la ñu am aussi, ah, jàkka ak armel. Waaw, kuy defar yii nga war a defal, jàkka wala armel.
Ci ngay njëkk, ci ngay mujj.
Ndax lii buñ lay jullee fii lañ lay teg. Ci armel lañ lay denc. Donc képp kuy defar, loo defar defar, lu mu rafet rafet, rafetul. Lii war a rafet.
Kon étage yu rafet yi am
Dara rafetul. Lii war a rafet lii. Waaw.
Moo war a am moquette yu baax.
Lii war a am moquette yu baax. Lii war a am climatiseur.
Ba pare lu ma leer.
Lii war a am ay soro yu rafet.
Am na ay milliardaires yu dëkk foofu, lu ma leer na nemm di ko.
Ña nga fa toog di ko gis. Waaye dañu fàtte ne fii lañ leen di mujjee.
Waaw, buñ la lemee, bu la solalee percal bi ba tëral la, teg la ci jaag bi. Dun na nañ ko jullee ci danse bi, dun na nañ ko jullee ci bedd bi, sutura bi lépp. Da ngay néegu Yàlla la. Te boo yoree fàtte ko.
Buñ la wonoon boîte de nuit ba artiste yi rek.
Wallaay wallaay, nga découragé. En tout cas daal, fondation FS bi mu ngi leen ciy woo pour ñu jàppale waa Jann Malari.
Jann Malari de moom, xanaa ma barkeelu rek Yves. Xam naa ne kii bariwul.
Waaw.
Waaye ma Jann Malari parce que damaa fàttaliku léegi jaag bi.
Waaw.
Ma ne géwél bi, xam nga géwél dafa ragal dee. Naa Jann Malari rek.
Aziz, macha Allah, def na participation.
Waaw, première participation.
Première participation.
Sama géer ñi maa ngi ñëw.
Macha Allah. Donc képp ku ci mën a jàpp rek, macha Allah, ku ci mën a jàpp rek.
Ma xalaatee jaag bi rek.
Nga taxaw ci.
Waaw, dëgg.
Waaw, parce que ku am suuf mën nga ko joxe, ku am fer mën nga ko joxe. Ah, parce que Ku am compteur.
ku am compteur.
Ah, ku am moquette bu paree. Pour Climatiseur ci morgue bi.
ak clim buy dem ci morgue bi.
Ah, donc mu ngi noonu daal. En tout cas woo naa leen ci képp koo xamante ne bëgg nga ci jàpp rek, mën nga ma woo 732 92 37. Ah, 77 732 92 37 mooy numéro fondation bi. Ah, 77 732 92 37. Képp koo xamante ne bëgg nga ci am ay information yu gën a leer, Boo ma woowee dinañ ci mën a waxtaan, comme ça ñu xool nu ñuy demee incha Allah ba Kolda. Te lépp luñ ciy def incha Allah dañ koy def dans la transparence, maanaam lépp lu ñu fa def rek dinañ ko filmer, ñëw teg ko ci émission bi pour ngeen mun ko gis. Képp ku ci jàpp rek, jàppal lépp lu ñu ci def di nga ko mën a gis ci télévision, parce que lépp lu ñu filmer lu jëm ci fondation bi, dëgg la, maa ngi dégg léeg-léeg ñuy wax naan ay kuy def du filmer. Dëgg la, kuy def du filmer, waaye kuy def da ngaa war a filmer, parce que fi réew mi toll la. Te sunu maam Abdou Aziz Sy Dabakh, yal na Yàlla yokk leeram, danoon wax mu ne kuy def lu baax nañu ko wane di ko fësal, ndax ñi ko waroon def te defuñu ko. Parce que tey su ma demee tey ba Yàlla def li ma antu, li may ñaan bu antoo, ma dem ba ñu war a wanewaat jàkk ji fii, wane ne ñu ko defaree ba mu paree, defe naa ne loolu lu jaras bàyyi xel la te lu mat a teg ci télévision la. Pour ñi nga xam ne ñi nga dëkk ca dëkk ba xëy na wala aux environs te yor seen teraanga te defuñu ko fa. Loolu moo tax ñuy wane.
Di baatare ci xew yi rek.
Wala li dimbali ñoo xamante ne fii lañ nekk, bàyyi sa dëkk.
Wallaahi.
Te am na ñoo xamante ne xëy na ña nga dëkk dëkk boobu logé fii, te ñu ngi romb jàkka ji chaque jour, mais seen yoon nekku ci. Waaw, donc képp ku ci def rek, jàpp ne sa bopp nga ko defal. Defaloo ma ko, defaloo ko waa dëkk ba, mais sa bopp nga ko defal, ndax néegu Yàlla la.
Xam naa ne.